Salaamaaleykum am internet yu Dakar Buzz, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm, di am mbégte jàkkaarloo ak yéen. Waaye di sant Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant sunu yaakaar Serigne Touba, di ñaan Yàlla def jàmm ci réew mi, di ñaanal bépp malade boo xam ne jot nañ faa dem, Yàlla fëgg sa bopp, Yàlla yëkkati la. Waaye di ñaanal ñi nga xam ne tourné nañ ak ñoom tam te Yàlla def ñu jiituñu, Yàlla jéggal leen te yërëm leen, Yàlla woyof su seen kaw, Yàlla xaareel àjjana. Du nuyu waa biir réew mi fii ñu nekk ci Sénégal, du nuyu itam waa àll bi di diaspora bi, ndax émission bi toll na foo xam ne Dakar Buzz Social àdduna bi yëpp koy suivre, moo xam ñi ne fii, moo xam ñi nekk ci bitim réew. Ñi nekk ci bitim réew nag, fu doomu Sénégal nekk rek, maa ngi ñaan Yàlla defal la jàmm ak tawféex, suturaal la, ndax jom ak góorgóorlu ak teraanga rek moo tax ngeen génn. Maa ngi ñaan li ngeen di wut Yàlla yombalal leen ko, te Yàlla sàmm leen ba ngeen ñëwaat ci réew mi ci jàmm. Fu doomu Sénégal nekk ci àdduna bi rek, maa ngi la koy ñaanal nga am jàmm, am sutura, am mucc, am tawféex ci barke Yonent bi. Seen émission Dakar Buzz Social tam jógaat na ko comme ni mu koy defee rek. Waaye di sant Yàlla te ni ngeen toppee ci plateforme boobu nga xam ne mooy numéro bi di 78 601 11 11, muy numéro boo xam ne neen képp koo xam ne yaa ngi bàyyi xel émission bi rek, loolu ci jox dinañ ko fa mën a tàbbal. Bu ñuy seeti malade bi, dinañ permettre ñu mën koo def. Di sant Yàlla baax ci ni ngeen di toppee, di ñu di suivre. Ni muy koy defee, jógaat na ñëw fii ci Jàmmagën, seet si sunu wéyjur woo xam ne jaboot la, dooleem bariwul, muy gor, di nit ku baax, amee goitre nag, feebar boobu di goitre, di traité wu nag, dem ba médecin yi ne ko doon ko war a defal opération, dooleem jeex, mu néew ci doole lool. Te yaakaar naa ne ñëw na pour ñu jàppale ko. Ma leen ci tàllal loxo yéen ñëpp rek. Opération la war a def te yoratul lu mu ko defee. Ma bëgg ko laaj goitre bi kañ la ak nan la ko dalee rek. Waaye ma leen ci tàllal loxo yéen ñëpp, di wax ni daal lebal Yàlla daal koy képp koo xam ne lu baaxal tax a jóg, maa ngi la ci woo nga jàppale ko ci opération bi mu war a def. Comme waxtaan ak sunu yaay ji. Yaay boobu, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay sant, sama doom.
Noo tudd?
Salimata Diop laa tudd.
Salimata, bii ban façon feebar la?
Goitre la.
Waaw. Kañ la la daal?
Maanaam mi ngi ma dalee fële village bi sama yaay feebaree. Ma nekk ak moom di ko ragal. Si la ma commencé. Après ma ñëw, sama caat mi ne ma: "Yaay, dafa am benn bul bu nekk sa put gi." Ma ne ko: "Déedéet." Mu ne ma: "Am seetu bi nga xool." Ma xool, ma ne: "Ah, man de dama amee goitre." May jooy. Sama borom kër na ma: "Loolu jarul jooy, Yàlla dina ko dindi, incha Allah rabbi, sëñ Fallou."
Boobaak léegi ci lu mu toll, ñaata at wala ñaata weer?
Si 2 at la war a toll. Waaw, si 2.
Mais yaa ngi doon traité wu, ban hôpital nga doon traité wu?
Yaachoo laa jëkkee. Ñu yebal ma Fann. Ma dem Fann def foofu analyse yeeg écho yeeg yëpp, ma def ko Fann. Fann laa ko defee, waaw.
Léegi ñan ñoo la bindal bilan ne da nga war a def opération bi?
Ñuy léegi Roi Baudouin ñoo ma bindal bilan bi pour ma mën a opérer, waaw.
Léegi lan ngay wax ñi lay seetaan pour bëgg laa jàppale pour nga mën a def opération bi, ndax mel na ne léegi dajaloon opération bi rek ci des.
Waaw, man kañ maa ngi ñaan rek si barke sëñ Fallou, ku am rek nga jàppale ma, ndax néew doole moo ma jàpp. Waaye nag maa ngi tàllal loxo rek askan wi, ku ma mën a dimbali si barke sëñ Fallou Mbàkke nga jàppale ma, waaw, ndax ma mën a opérer, waaw.
Jërëjëf mbokk yi, mi ngi ñaan ku mën a jàppale rek. Jaboot la, nit ku baax, nit ku yiw, ku sedd te dal nag, ku gëm dogal sunu borom nag, ndax Yàlla mooy tege, mooy tege, mooy teggi. Ñoo ngi ñaan Yàlla teggi ko. Waaye opération bi, bilan baa ngi nii, bari na bariwul, mën naa ne am na ci loo xam ne bu ko yoree, ndax mi ngi nii, benn bi mi ngi lépp lépp daal, bu amee 500 000 dana ko mën a def. Ma leen ciy tàllal loxo rek, ndax li tax ma gol def ko 500 000 mooy global, maanaam garab yeeg yëpp ci lay bokk. Mi ngi nii, ma leen ciy tàllal loxo rek yéen ñëpp, te xam ne def na li mu waroon def, def nay analyse, def nay écho, def na lépp. Te ku ne xam ne jamono neexul te doole bariwul, lii yëpp def na ko ci ay propre moyen nag, def na ko teg dëgg Yàlla, góorgóorlu na ba def lii lépp. Li des nag mooy opération bi, ñu war ko defal nag, mu dem ba jeexal nag, néew ci doole lool, di sunu wéyjur. May ñaan rek képp ku ñuy gis rek te yàgg def lu baax ci Dakar Buzz Social, ma tàllal la ci loxo nga dimbaliñ ci lu waay am rek.
Ñu dimbalee ko sunu wayjur wi ngir mën a def opération bi di goitre bi nga xam ne mi ngi màgg te dajaloo na ba opération bi moo ci des. Dañ leen ciy tàllal loxo yéen ñëpp, di ñaan daal ngeen jàppale ma ci. Di sant Yàlla nag ci Dakar Buzz Social, plateforme bi di ngeen koy toppee, ndax gis nañ ni lu baax lu ne yéen a ngi ko ciy def. Yéen a ngi jël seen i ñaar dërëm ak seen i dërëm di ko ci tàbbal ngir malade yi mën koo jot. May sant Yàlla baax, ndax ku santul nit du sant Yàlla. May ñaan Yàlla yokk seen i xéewal te jàppale leen. Waaye wayjur la te néew na doole, njaboot gu jigéen la ko Yàlla dénk te bariwunu doole. Ma leen ci tàll loxo yéen ñëpp rek, lu ci waay mën rek nga def ko ci ngir Yàlla. Dakar Buzz Social nag di am mbégte ci di ngeen koy toppe ci plateforme boobu ci Dakar Buzz Social. Numéro bi di 78 601 11 11, muy numéro boo xam ne neen képp koo xam ne rek yaa ngi bàyyi xel Dakar Buzz, boo nu fa yow ne dara danañu permettre bu may dem dinaa ci mën a jël dimbalee ko malade bi, ndax lu baax boo koy def yaa cee jiitu. Numéro bi di 78 601 11 11. Ngeen xam bu baax ni ngeen ciy liggéey ak ñun. Ma ciy sant Yàlla baax, ndax lu bari bi ngi defaroo Dakar Buzz, ginnaaw Yàlla ak yonent bi yéen la. Lu bari jaar na fi faju fi. Loolu nag ndimbalu suñu borom la ak yéen, ndax yéen a seetaan kaay participer ci ba malade bi mën cee gis boppam. May ñaan li ngeen ciy def Yàlla bëggoon ko ñàkk ci barke yonent bi. Dakar Buzz Social nag dina ko dimbalee 10,000, ndax ñun bëggatuñu rek yam ci ñëw seet si la rek waxtaan ak yow bàyyi la mu néew mu bari dina am luñ barkeeloo. Di ñaan suñu 10,000 yi nag Yàlla na ko Yàlla barkeel ba mu jaar fi mu daan jaar. Kon problème opération la war a def lépp lépp boo ko calculer dina nekk benn lim. Ñun opération bi dugal nañ ci 10,000 ñun waa Dakar Buzz Social. Loolu nag ci sant Yàlla ndax yéen ñu ko jox, ñu koy joxaat askan bi. Comme problème 500 000 la am pour def opération bi lépp, ñun dugal nañ ci 10,000. Ma leen ciy tàllal loxo rek ngeen sotoo ko rek, kenn ku ne rek tàbbal ci ñaqam mu mën a def opération bi ngir mën a dellu ci tawféexam. Kon ma jox 10,000 yi. Seydou, Dakar Buzz Social dimbale na sunu yaay ji 10,000 pour mu mën a waajal opération bi. Le temps que vidéo bi dugg mu mën cee jënd ay quelques garab pour mën cee am yu mu fàtt. Ma leen ci tàllal rek. Yaay booy, jaboot nga, dem nga faju ba jeexal, yorotoo dara te sonn nga. Dakar Buzz seet si la, waxtaan ak yow pour solution am, waaye yemu ci, mu génn 10,000 jox la ngir nit ñi mën laa jàppale. Yëg-yëg bi lan la?
Man kontaan rek ak bég. Kontaan naa, bég naa si yéen waa Dakar Buzz, ndax ni ngeen ma jàppalee ak ni ngeen ma bëgg a jàppalee. Waaw, ndax sama goitre bi yàgg na, aw ma ku ma jàppale. Xaalis bu ma yor dem na si analyse yeeg écho yeeg yooyu ak ticket yi. Tey nag yal na leen sëñ Touba taxawu, yal na leen sëñ Fallou Mbacke taxawu. Kontaan naa si yéen. Li dama ñaan Yàlla rek mu deñ. Waaw, ndax keroog ñu ngi naan nga ñëw bala muy yéeg. Waaw, gis nga fi mu toll te tuuti la woon. Waaw, moom rek moo ma jaaxal sama àdduna. Waaw, te ñii ay jigéen lan, seen doole bariwut. Waaw, sant naa leen, gërëm naa leen sa kanamu Yàlla. Jërë ngeen jëf. Seen émission bi Yàlla na ko Yàlla continuer rek si barke Alaaji Fàllu Mbàkke. Man de taalube laa rek, ku ma jàppale ma jël. Waaw.
Nooy dundee ak goitre bi guddi gi, nan lay mel?
Waaw, léeg-léeg du ma mën a nooyi. Waaw, léeg-léeg du ma mën a nooyi, damay teg leen ngegenaay yu bari pour ma mën a wéer sama bopp. Waaw.
Te doole bariwul.
Doole bariwul de, wax dëgg doole bariwul, ndax sama néeg bi maa koy fay 25 000 par mois. Damay defar cere di jaay, léeg-léeg mu jar, léeg-léeg du jar. Waaw, dëkk Yàlla lay loxo rek. Waaw. Sant naa leen bu baax, gërëm naa leen bu baax. Yal na leen Yàlla sàmm, sàmm mboolem jullit si barke Alaaji Fàllu Mbàkke sama sëriñ. Waaw, sant naa leen.
Soxna si, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Fadel.
Tur bi nan la?
Fatou Mbacke Ndiaye.
Fatou Mbacke Ndiaye, yow doom nga ci maire bi?
Waaw, maire bi moo ma jur. Waaw, doom la.
Maire bi nan lay jànkonte ak xeetu feebar bi di goitre, ndax ku ne xam ne mag rek feebar la?
Waaw Fadel, ginnaaw balaa may wax loolu dama lay sant di la gërëm, ndax mënoon naa laa woo nga bañ a ñëw, wala ma sàkku ndimbal tàllal la samay loxo nga bañ a ñëw. Mais maire bi li tax ma woo la, coono ak li muy jànkonteel par guddi moo tax ma gën laa yokk woo.
Parce que léeg-léeg day jékki di fat mbala affaire bi sonal ko, ndax naqar la koy boole di juuxu di harceler. Mais bu ñu waxee dama naan le bàyyi leen ko rek si biir goitre bi mu yore moo ko tax di mel nii. Ma dem ba affaire bi nar ko ëpp doole, mu dem di def ay analyse am. Du ma fen, defalu ma sama dërëm, mooy góor-góor di ñot ñoti def ay analyse am ak ay dagg ay ticket ak yépp. Ba jékki saay mu ne man de dem naa hôpital ba ñëw. Ma ne ko yaay, lu ñu la wax? Mu ne man de dañ ma ne damay opérer. Ma ne lu ñu la wax? Mu ne ma nee nañ 200 000 laay fay. Daal di jooy. Ma ne ko jarut jooy yaay, nañ ko diis Yàlla ak yonent bi, ñun ay taalibe Sëriñ Tuubaa lañ, nañ teg lépp si loxo Yàlla. Waaye mu ne ma ne ko de ah, Yàlla baax na, xëy na di nga mus a opéré ji. Nee nañ ma balaa moo yéeg fii damaa war a opéré. Ma dem si sama benn xarit bu ñu wax Sooda, ma expliqué ko cas bi. Mu ne ma tee ngaa ñëw ma boole la ak waa Dakar Buzz. Ma ne ko kan mooy Dakar Buzz? Mu ne Fadel. Ma ah Fadel, pourtant damay suivre ay mu ne ma kaay ma boole la ak moom, moom day dimbali nit rek te Yàlla tax. Ma ne ko waa incha Allah. Si laa ñëwee lijjanti sa numéro, mu lijjanti sa numéro jox ma ko. Ba tey wax ma ko ci dara, ma daal di leen woo ñuy déggante man ak yow. Ba keroog ma daal di woo ne ko yaay, mu ne ma ne ko ne solution de xanaa léegi Yàlla andi ko. Mu ne ma ah, fu muy jógee? Ma ne ko si loxo Yàlla, Yàlla jaarale ko si loxo ku ñuy wax Fadel, ndaxte ni woo naa ko, expliqué naa ko sa cas ba nee na dina la ñëw jël. Mais goitre bi Fadel sonal na ko trop, sonal na ko trop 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 trop, ndax bu guddee day fat. Dama naan ko yaay lan la? Mu ne man de damaa mel ni kuy fat. Ma ne ko bu ko defee mu jël ay saak yee, gis nga ko yee, daa di ko jël daa di ko teg ngegenaayu. May tàllal autorité yi ak bonne volonté yi loxo, ne leen sama yaay ji ku ma ko fajal moom la ñu am, ndaxte néew di doole la, amut loxoom jotut ginnaawam, te njaboote ay jigéen. Nde bu ñu sañoon tey ñun ñooy faj sama yaay. Man du ma nëbbu li may def, damay fóot léeg-léeg, léeg-léeg fóot mi dox, léeg-léeg du dox. Te su ma sañoon kenn du ma fajal sama yaay, man mi man maa koy fajal sama bopp, maa ciy def li war, ndax ku saroon ba boo juree doom tey moom moo lay jëriñ. Waaye xëy na Yàlla loolu la tudd, ñu ciy sant Yàlla bu baax a baax nag. Ñàkk nañu, waaye du ma tax a jaay sama ngor, du ma tax a jaay sama bopp, du ma tax lu def lu neexul Yàlla. Damay toog xaar Yàlla ba mu ñëw. May ñaan bonne volonté yi ñëpp, ku ci seetaan vidéo bi nga dimbali ma fajal ma sama yaay te Yàlla tax. Di ñaan taalibe yeeg tarixa tijaan ak murit ak yëpp, képp ku ci mun a def rek nang ma jàppale fajal ma sama yaay ji, ndax aw ma kenn ku dul sama yaay.
Gis naa ne sonn nga trop pour sa yaay, sa digganteeg sa yaay.
Waaw, sama yaay dafa nekk yaay ju nekk jàmbaar, yaay joo xam ne exemplaire la, yaay joo xam ne ba mu toogee ba tey puusut, dawut, randatuwut. Sama yaay dafa sonn Fadel, sama yaay dafa sonn, te lu ko tax a sonn njaboot la. Dafa jaboote ay jigéen, dooleem bëriwut. Léeg-léeg day dem day toog ci ngelaw li di jaay cere. Su ma sama yaay doo ñëw, mu ne su ma ñëwee lu ngeen di xëy ndékkee? Su ma ñëwee ma ne ko yaay, ndékkee si loxo Yàlla, añang si loxo Yàlla, Yàlla baax na. Mu ne déedéet, bàyyi rek, ndax bugguma tey ji dëpp sama cin li keneen togg ngeen di yëndu seen bët ak di ko xool ay yeneen bët, bu boobaa du ma neex. Mu sëy fi sëy bu rafet nag, wax dëgg fa Yàlla, li may doon doon xale xam naa sama yaay lu mu daan daj si biir néeg bi. Billaahi wallaahi taala Fadel, dama daan xëy sama yaay du yor juróomi dërëm, dañuy tëdd si kaw lal bi di ko xaar fajar, mu ne pëccët génn, dañuy jékki saay gis ko mu gàddu ay mbur faga dagaan daal di ñëw, ku nekk mu jox la 10 dërëm wala 100 francs, dem leen soosi. Dañ daan soosi sax Fadel, damay rusa dem di soosi mburu mi, damay jéem a taxaw si bopp koñ bi xool xale bu ma jox mburu bi. Su ma nee Fan Mbàkke lan la? Ma ne ko yaay, man damaa rusa dem soosi mburu bi. Mu ne ma looy rus si la Yàlla def, loo ciy xool? Boo ne la doxal nga dem soosi kii bi. Nit ki da ngay sant Yàlla te gëm Yàlla. Moo tax fu ma toog nag damay gëm Yàlla, sant Yàlla, ndax lépp moo ma ko yare. Mais daal li ma la mun a wax, damay ñaan bonne volonté yi ak autorité yi ñu may seetaan, nañ ma fajal sama yaay ji te may ma jën, jàngal ma ni ñuy nappee, moo ma ko gënal. Man su ma sañoon am si lu may yëngu tey ba xam ne bu ëllëgee ku dul sama yaay sax bu feebaree si famille bi ma mun a dem jàppale ko te Yàlla tax.
Fatou Mbacké, sa yaay faju na ba jeexal, yoratul dara. Dakar Buzz seet si ko, jox ko 10 000. Sa yëg-yëg bi lan la ci Dakar Buzz?
Fadel, kontaan bi ma am tey gëj naa koo am ci sama xol. Damay kontaan ba fu kanamu Yàlla dinaan la kontaan naa torop torop torop. Seen 10 000 yi Yàlla na doon ay millions si barke Rasulullaay. Te Fadel, buntu boo fëgg bu ne Yàlla na ubbeeku, Yàlla bu la noon fa xastal, te Yàlla boo gis si sa métier bi lu lay jaaxal si barke Sëriñ Fallou Mbacke ñu bokk yaakaar. Foo bëgg a àgg Yàlla na la fa suñu borom àggale. Damay woo autorité yi rek di ko waxaat ak bonne volonté yi, taalibe yeeg ñëpp, ngeen ñoo jàppale ma sama yaay ba mu faju. Di wax naan sama yaay tamit bëggoon naa leen Yàlla def ba mu am kër, sama yaay kër, ndax borom kër gi da koy amal ay 5 arriéré, 5 mois d'arrière, muy taxaw fii, léeg-léeg mu wax lu ñu neex, léeg-léeg mu wax lu ñu naqari. Te bu ñu sañoon tey sama yaay bu nekkoon si këru boppam, bu amul lu ñu lekk sax ñu xam ne kër gi sama yaay moo ko moom, bu boobaa dinañ xam ne waaye Yàlla baax na, Yàlla na Yàlla mottali yéene bi. Wér gi daal la ñuy ñaan, wér gi moo ñu ëppal intérêt te moo ñu ëppal solo, loolu rek la ñuy ñaan.
Jërëjëf amata net Dakar Buzz. Ku ko bëgg a jot nag, ko bëgg koo dimbali, da nga Salimata la tudd, mooy Salimata Diop, mooy sunu yaay, moo amee boîte bi.
Numéro mi ngi nekk 77 543 68 49, 77 543 68 49. Numéro bi di ngeen ko ci baaru écran bi. Bokkul ak numéro Orange bi, numéro par plateforme Dakar Buzz bi nga xam ne moom la ni lu waaye mën a tàbbal rek, boo ko fa tàbbalee, muy 100, muy 20, muy 5, danañu permettre bu ñuy seeti malade mën cee jël. Loolu moo nu permettre bi ñu ñëwee, Salimata Diop mi amee boîte bi war a def opération bi, bilan bi nekk lépp, bilan bi opération bi 200 000 plus analyse yi, ma global ko lépp 500 000, moo ñu permettre ñu jël ci 50 000 jox ko ci. Di ñaan sunu 50 000 yi yàlla na barkeel, yàlla na aw fi yeneen vidéo yi daan aw ci barkelente bi. Ci micro bi Fadal mi ngeen tàmm di gis la, ci cadre bi Seydou la. Mais ma leen ji tàllal ko sunu yaay ji, néew di doole la, di nit ku baax, nit ku yiw, ku gëm sunu borom, ku jaboote jigéen te doole bariwul. Fii mu dëkk rek am na fi ay arriéré ay mois yu bari. Képp koo xam ne rek jàpp nga ne lu baax daal moo la tax jóg te ku lebal Yàlla, Yàlla fay la. Maa ngi lay ñaan sunu wéjur wi ngeen taxaw ko te xam ne taxaw ko mooy taxaw sa wéjur. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla defal leen jàmm te Yàlla doole leen. Jërë ngeen jëf.